Indi.
Ah non, loolu moom dëgg.
Yëpp dafa mën a ñàkk.
Loolu moom.
Donc li ma gis man mooy.
Loolu moom ànd naa ci ak yow.
Li ma gis mooy Organiser
wax dëgg Yàlla. politique bi fële, teg élection yi fële.
Organiser affaire yi, liggéey réew mi, ñu génn, parce que crise bi ñu nekk nii, mosuñu ko dund ci suñu histoire contemporaine. Dem ba naan Sénégal dafay dem ci défaut de paiement. Te xam nga Pape, suñu émission ba la passé, maa ngi la koy wax. Man la dama ñëw pour alerter. Parce que fii ñu jëm dans 6 mois dafay metti. Yaa ngi fàttaliku. Ma la ko foofu lañ toll tey.
Mais duñu lekk gum ñax.
Ah mais Pape, yow xam nga ni est-ce que gis nañ ñax bu ñuy lekk sax fi mu toll nii?
Non.
Pape, attention de situation.
Non, Duñu lekk gum ñax nag, Cheikh, loolu moom duñu ci egg quand même.
Waaw, situation bi métti na.
Non, loolu moom waxoon nga ko, mais loolu moom.
Xam nga lekk ñax wax la, waxin la, mais situation bi métti na de. Pape, situation bi métti de. C'est que Sénégalais dañoo gore rek. Mais ñu ngi bëgg a dee de.
Situation bi metti na. Politique bi tàng na. Mais ku jëkk politique gi, opposition bi, ñoom moom dafa mel ni dañ cee bokkul. Ñoom seen position jaaxalu la wala an wala dañu lan moo ci voilà quoi. Dégg naa sax bu yàggul, xaw ma tey la FDR, ñoom naan vraiment Ousmane Sonko warul nekk Assemblée nationale ak yooyu, mais ci ñoom ci yooyu rek nga leen di dégg quoi.
Waaw, mais parce que est-ce que situation bi arrangé wu leen ñoom?
Waaw, dafa mel ni loolu la Barthélémy Dias wax.
Ah mais bien sûr.
Nañu rayante ci seen biir.
Ñu rayante Waaw.
nañ leen bàyyi quoi. Ah oui, ñu defal ñu affaire bi quoi.
Léegi bu ñu rey seen biir, defal leen affaire bi, liggéey bi.
Barth loolu la wax.
Yow récupérer affaire bi.
Waaw, Barth moom noonu la ko gis.
Non mais loolu moo am sax.
Waaw, Barth moom dañuy.
Waaw, situation bi waaw.
Nañu rayante quoi.
Parce que ñii buñ amul xelu déggoo seen biir, dina rayante seen biir, yàqalante seen biir. Xam nga Ousmane Sonko wax na ko. Daal ni à moins que ñële ñëw xaru pour yàq, def loo xam dañuy xaru pour ñëpp yàqule ndoo. Xam nga wax na ko.
Si.
Loolu mënoo ko exclure. Loolu tax opposition bi toog di leen xool di xamb taal bi. Xam nga lu mu gën a tàng gën a baax ci ñoom. Bu gaa yi dof dof loo ñoom ba yàq yëf yi, ñoom ñoo récupérer ko.
Ñoom ñan?
Opposition bi.
Ñoom mooy ñan?
Loolu mooy seen calcul.
Non, ñoo récupérer ko, dama bëggoon ñu personnifier ko quand même, opposition bi.
Loolu rek mooy seen calcul.
Non, dama bëggoon ñu personnifier ko, ñëw këf ko laa la wax, ñoom jël ko. Ñan ñoo koy jël ci ñoom opposition bi? Ñan nga gis?
C'est sûr que ñii bu ñu def dofloo ba ñàkk mbir mi, bu élection amee, affaire yi ça se va se retrouver entre les mains de l'opposition actuelle, ah. Ça c'est clair.
Mais Cheikh, wax dëgg Yàlla nag, émission bi neex na, mais mënuñu bañ a tàggoo. C'est dommage.
Ah, tàggoo bi nag dafa gaaw waay.
Mais près bientôt 3 heures de temps nga ne ma tàggoo bi dafa gaaw.
Non, tàggoo bi dafa gaaw waay.
Non Cheikh, yow itam.
3 heures de temps ban heure?
Non, bientôt, yow itam, on est à 0h30.
Ah mais yow, yëf yi gaaw na de.
Waaw, presque ñuy démarrer presque à 22 heures.
Yëf yi gaaw na de. Yow waxuñu sax ci waa doo lu tax waxoo ci candidature Macky Sall bi?
Ah bien sûr, ndax nañ ko aborder.
Ak centenaire mag Ablaye Wade bi.
Ablaye Wade surtout.
Paa bi ah.
Oui. Léegi.
Waaw.
Ñu aborder ko rapidement, s'il vous plaît.
Voilà.
Waaw, c'est-à-dire président Abdoulaye Wade tey, gis nañu taxawaay bi nga xam ni ñi mu àndal am nañ ko ci màggal 100 atam. Mu nekk loo xam ni ñi ngi ñaan Yàlla vraiment mu gën a dund. Bu baax a baax, ndax moom icône la. Te itam yaakaar naa ni Sénégal buñ ko teeloon am ci âge bii ñu am ñii, âge bii ñu am ay Jomaay ak ay Ousmane Sonko.
Kenn waxatu ko.
Buñ ci amoon Ablaye Wade kon kenn waxatu ko.
Waxatu ko,
Wax dëgg Yàlla, parce que won nañu ko ci générosité am, wan nañu ko ci xam-xamam. Vraiment lu bari mu def ko. Kon dañuy ñaan rek Yàlla bàyyi ko fi. Noo gisee ni nga xam ni noonu la ñuy màggale 100 atam yi?
Waaw, man nag dafa am lu ma xalaat ci Ablaye Wade. Parce que Yàlla dafa def année bi mu ñeggsee au pouvoir, année bi ci des lañ ma recruter Jeune Afrique. Mi ngi ñëw 2000, 2001 ma dugg Jeune Afrique, may couvrir ay sommet Union africaine, di couvrir ay sommet CEDEAO, gis taxawaayu Ablaye Wade. Parce que moom li nekk au pouvoir yépp, man maa ngi bitim réew di liggéeyal Jeune Afrique. Ma gis bi Ablaye Wade nekkee ci nguur gi, place bi nga xam ni moom la Sénégal amoon ci Afrique. Mu doon fierté bu rëy ci man franchement. Man ci sama dund waxtaan naag au moins 60 chefs d'État. Mosuma gis chef d'État bu am niveau bi Ablaye Wade am. Mosuma ko gis. Aw ma niveau nag, mais xam mën naa xam ko am niveau man. Mosuma ko gis.
Non, yow am nga niveau sax.
Non, dama lay wax rek.
Ndax ñi am niveau ñoo lay dégg.
Non, dama lay ndànk rek, c'est-à-dire que man ko am niveau mën naa ko xam. Yaa ngi dégg?
Parce que da nga am niveau, macha Allah.
Mosuma gis ku am niveau bi Ablaye Wade am, niveau intellectuel. Man mosuma gis chef d'état bu ko am. Mosuma ko gis.
Y compris chef d'État yi jaar Sénégal yépp nag, ñi ma ci xam boobu. Abdoulaye Wade moom ak ñoom comme Yàlla ak Yàlla benn. Deuxièmement, vision ak audace bi Abdoulaye bi muy soog a agsi, la même année la imposé un plan pour l'Afrique bu tudd Oméga. Boobu kenn daawul déglu. Imagine un chef d'État buy soog a agsi, fekk fi ay chef d'État comme ay Moubarak, nga xam ne def nañ fa foofu ay 30 ans, 40 ans, am seen plan pour l'Afrique. Yow nga ñëw indi plan Oméga, imposé ko en Afrique. Ça, il faut être Abdoulaye pour le faire. Est-ce que xam nga ma wax?
Def discours bu rëy.
Non.
FAO.
Taxaw.
FAO.
Non, taxaw plan.
Discours boobu tey mooy des ci.
Non, li gën a grave ci, xam nga loolu, il faut, c'est un moment d'histoire boo xam il faut mu wax ko Sénégalais yi. Bi mu ñëwee Union africaine, gars yi exposé seen plan ba pare, daf ne leen plan bi ngeen yor baaxul parce que théorie la. Man damay indi plan boo xam day wan concrètement nu ñuy développer Afrique. Poser plan Oméga bi, teg ko ci yoon, wan concrètement naka lañ mën développer Afrique par l'énergie, les infrastructures, et cetera. Gars yi, ils étaient obligés jël plan, fusionné ko ak seen plan, tudde ko NEPAD. Loolu c'est extraordinaire, mon cher. Loolu rek bu ko Abdoulaye defaloon Sénégal doy na. Mais yamul foofu. Abdoulaye Wade dafa am leneen lu mu defal Sénégal te xam naa ni Sénégal yi xamuñu ko, mooy place su Sénégal dans le monde. Abdoulaye dafa ñëw rek imposé wu par force, ñu invité ko au sommet du G7. Heure boo gisee Bush, gis Chirac, gis ki gars yi naan kii kan la, ñu ne kii mooy président Sénégal. Il l'a fait pendant 12 ans. Après Macky Sall ñëw hérité loolu. Mais loolu c'est extraordinaire, Pape. Est-ce que tu comprends? Ablaye Wade moo xamal Sénégal culture duplex. Ablaye Wade bi mu fi ñëw, ay Sicap ak ay fa amoon na gars yi HLM yeeg, maanaam ñëw tabax ni yéege ci kaw et cetera, am kër nekk ci confort. Ablaye dafa ñëw fekk suuf si yëpp ñu rënk ko, mu dégager suuf si, jox nit ñi suuf si, nit ñi tabax ay kër. Ablaye bi muy ñëw Dakar, comme ni taxaw na fii ci kër Cheikh Béthio daan ni, mais fii ñu taxaw di wax nii àllu golo, wax na dëgg. Ablaye avant muy ñëw Dakar yëpp ay àllu golo la woon. Muy foire beeg ancienne piste bi yëpp, Ablaye da ko toj jox ko nit ñi, nit ñi am ay kër, tabax duplex, nit ñi mën a noyyi. Comprendre nga? Ablaye bi muy njëkk a ñëw di wax ay aéroport Diass, tubaab bi dañ doon reetaan, mais mu def ko par force. Ablaye c'est autre chose quoi, je veux dire. Ablaye benn cat rek la am, mooy âge bi mu accès ci pouvoir bi ak temps bu ndaw bi mu def ci nguur gi. Mais gis nga 20 ans yi Senghor am, 20 ans yi Diouf am, Ablaye bu ko amoon tasanteeg mu nekk ndaw, ah nega ne si parce que Macky Sall, qu'est-ce qu'il a fait? Dafa ñëw gis ne Ablaye def rek, mu amplifier ko. C'est ça qu'il a fait. Te Ablaye moo wane yoon bi mu ñëw, loolu Ablaye defoon benn, mu def ci ñett.
Ñu def ci transition. Dugg ci ONU bi quoi.
Voilà.
Rapidement, lan moo ci ay chance am ak fan la ci toll?
Non, je pense que la candidature est bien engagée. Oral yi wane na ni vraiment niveau Macky Sall moom kenn warantewu ko. Am na vision, am na fi mu jëm, xam na li nga xam ni moom moo koy xaar te mën na ko, te ñi mu ko seqal aussi gëm nañ ko. C'est tout. Léegi prochaine étape bi mooy Conseil de sécurité des Nations Unies. Je pense que foofu du France, du Angleterre, du Russie ñoo koy indi problème, du Chine. Xëy na peut-être point d'incertitude buy am ci Trump lay doon. Parce que Trump la kenn xamul daal. Mais bu ñu gérer Trump ba Macky Sall passé kabu Conseil de sécurité, bu demee vote day gagné. Parce que pays africains yi ak pays musulmans yi, bu ñu ko voté rek, affaire bi jeex. Voilà, donc vraiment pour man la candidature est bien engagée. Li ci des nag ci loxo Yàlla.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf Cheikh. Léegi waxal Sénégal yi noo gisee émission bi.
Émission?
Non, ci entretien bi quoi, noo ko gisee yow?
An nu ma ko gisee?
Non, man laa wax personnellement, noo ko gisee? Waxal, waxal rek.
Non, xam nga yow da ngaa mën a caricaturer, xam nga Pape.
Non Cheikh, non, bu ñu wax ci loolu. Non, xoolal, non, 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 xoolal li ma la bëgg a wax. Non, li ma la bëgg a wax yaa gën a xam.
Waaw.
Yaa gën a xam li ma la bëgg a wax.
Lan nga ma bëgg a wax?
C'est-à-dire yow nee nga ma Pape, ma ne la waaw, nga ne ma déglu ma ñu def émission.
Waaw.
Yaa ma ko wax wala waxoo ma?
Maa la ko Waaw.
Mais yow xam nga ni déglu naa la. Loolu laa bëgg a wax aussi.
Déglu ma, mais dafa am lu ma naqari ci émission bi.
Encore?
Waaw.
Non Cheikh, bu ma waxati lii waaye itam nag.
Non, wax ma rek, daañ ma lu tax.
Mooy lu tax?
Xam nga réew mi fi mu toll nii, Man may wax lu sauver réew mi, yow nga may caricaturer ci affaire Pastef ak Sonko, mooy comprendre enjeu yi.
Ah d'accord.
Non, parce que xam nga, je t'explique une chose. Man fi ñu toll nii, nekkuma ci ay personnes Sonko ak ay Jomaay, dépassé naa loolu, Pape. Man li ma xalaat ci Sonko xam naa ko, li ma xalaat ci Jomaay xam naa ko. Mais c'est pas le plus important. Fi ñu toll nii, li ma intéressé mooy nu ñuy def ba ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo seq ma maam Abdou Aziz Dabakh dafa wax lu am solo. Daf ni boo nekkee ci bateau, sa ëmb nekk ci, da ngay ñaan bateau bu mucc. Aujourd'hui, solution mooy nu ñuy def ba diggante Sonko ak Diomaye demee noo xam ne réew mi du yàqu. Foofu la kaa bi toll.
D'accord.
Donc ci man enjeu boobu, axe boobu, émission bi ma def yépp ci axe boobu laa ko teg. Tu comprends?
D'accord. Voilà. Léegi loolu mooy hic bi quoi, loolu ma ci dugal.
Waaw, loolu ma ci dugal naan ay waa Pastef ak dañuy kontaan ak yooyu. Man xam nga waa Pastef, je t'explique une chose.
Non, xaral, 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 non, pare nañ ci émission bi nag.
Waaw.
Doy na léegi Cheikh. Vraiment merci beaucoup, parce que man nag xam nga ni effort yi mooy yi ñu waxal li ma la waxoon yëpp, man def naa ko, déglu naa la, def nga sa entretien bu extraordinaire. Man tey dama ci kontaan, te ñii may wax naan Pape doyaluñ ci émission bi, du jeex du xàcc.
Ah bon?
Voilà, oui, bien sûr, yow yaa kontaanul ci man, mais man kontaan naa ci yow.
Man je suis toujours content de toi, t'es mon frère.
Non, non.
Mais enjeu yi dama maanaam il faut distinguer l'enjeu stratégique des problèmes de personnes.
Mais du yomb nag.
Ah.
Ah mais du yomb nag yow itam.
Lu tax?
Sooy wax ci nit ñi, nit ñi dañuy wax ci yow itam.
Non.
Da ngay wax ci nit ñi li nga xalaat.
Waaw.
Mais nit ñi il faut ñu wax ci yow li ñu xalaat aussi.
Dama bëgg a wax ni affaire bi du.
Parce que man bu ma xalaatee dara, mais du ñàkk ñeneen xalaat ko, il faut ma wax la ko.
Waaw, d'accord, mais Waaw, mais Pape, xam nga aussi, xam nga Sénégal, soit on est journaliste ou on ne l'est pas.
Loolu aussi boo ko bëggee compliquer. Waaw.
Soo nekkee journaliste, xam nga boo nekkee militant, mën nga ni Pape mii li muy def d'accord ma ci dara, du ma mos a d'accord ak moom. Boo dee journaliste nag, bu defee lu baax da nga koy wax, bu defee lu bon nga wax ko. Loolu moo honnête quoi en fait. Xam nga c'est malhonnête par exemple nga am fixation ci Diomaye, lu Diomaye wax rek nga ni du dëgg, lu Diomaye def rek nga ni du dëgg, loolu dafa ñaaw. C'est la même chose nga am même fixation ci Ousmane Sonko, lu mu wax rek nga ni du dëgg, même bu amee dëgg nga ni amul dëgg, loolu c'est malhonnête. Xam nga, gis nga métier bi ñuy def nii, on n'est pas obligé d'être objectif, parce que ku ne am nga lu la gënal ci sa biir xol. Mais non obligé d'être honnête. Honnêteté mooy nit ki même bu fekkee ni d'accord ci démarche am, parce que ku ne xam na ni man Ousmane Sonko d'accord ma ci démarche am, mais bu tooñul franchement, par exemple mi ngi noonu bi mu defee loi bi sur les homosexuels.
Waaw, mais nag moom nga gën a xam ko Diomaye ah.
Xaaral ma expliquer.
Moom nga gën a xam ko Diomaye.
Moom laa gën a xam Diomaye foofu.
Voilà, moom nga gën a xam ko Diomaye.
Moom laa gën a xam Diomaye foofu, bokkuñu sax.
Non, kon la
Parce que moom xam naa ko, Diomaye xaw ma ko.
Waaw, kon jeex na.
Mais li ma la bëgg a wax mooy, je t'explique, li ma la bëgg a wax mooy par exemple bi mu defee sa loi là sur l'homosexualité, xam nga ñu bari dañ doon def amalgame, non criminalisation et cetera. Ma ne lii lu baax la. Xam nga tax ma wax loolu? Nit ki bu fekkee ni Pape bu defee lu bon da nga koy critiquer, bu defee lu baax da nga koy critiquer, da nga koy nangu. C'est ça la réalité. Par exemple aujourd'hui sur les fonds politiques, quoique reconnaître ne amoon nañ 1 milliard 700 millions, mais le fait que mu taxaw ni ñun dañoo waxoon ci askan wi ni dañu war a réguler fonds politique, dañu war a def loi, mais j'applaudis, dama d'accord ci loolu. Est-ce que xam nga baax li ma la wax? Nit aussi loolu mooy justesse quoi, il faut être honnête.
D'accord.
Comme là suñu métier bi, on n'est pas obligé d'être objectif daal. Ku nekk xam nga par exemple man tey boo Sénégal dama am sensibilité. Homme politique dafa am ñoo xam ne ni ñoom laa gën a jegeel ci sensibilité, ci xalaat, ci waxtaanin. Mais loolu ça veut pas dire que ñi nga xam ne jegewuma ak ñoom ci sensibilité, ci xalaat, ci waxtaanin, bu ñu defee lu baax du ma ko wax. Loolu c'est du n'importe quoi.
Merci beaucoup. Alors jërëjëf. Kontaan naa trop, Cheikh.
Mais Pape, maa la gën a kontaan. Et puis vraiment tey sénégalais yi nañu xam ni vraiment dañoo nekk ci période bu am solo ci suñu histoire. Tey Yàlla def dafa am ñaari réalité politique yu taxaw yoo xam ne ñoo yor politique gu Sénégal tey, muy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yàlla def réew mi nekk seen diggante. Diomaye waxul, Ousmane Sonko moo wax. Wax na benn wax boo xam ni retenir naa ko, daf ni Diomaye bi mu toogee waxuk mun di daw wax ak man, man maa fexe ba woo ko ba samay gaa dem ci moom. Parce que dañoo seq réew mi. Ba pare nit ñi sonn, ñu war a taxawu Sénégalais yi. Loolu moo tax ma jël accepté, malgré bëggul wax ak ma, ma yónnee ko ay nit pour wax ak moom. Taxaw ni su ma neexoon ma def tey 10 motion de censure gouvernement, waaye duñ ko def.
Li am solo mooy nañ jéem a waxtaan, xool ni ñuy def ba gérer réew mi, situation bi 3 at yi des. Loolu nag man je le prends au mot. C'est-à-dire Sénégalais yëpp ñoo war a laaj Ousmane Sonko loolu mu wax, mu jëmmal ko ci jëfinam. Yaa ngi dégg? Diomaye it xam ni Yàlla moom la dénk réew mi. Te gars yi dañ ni borom caq du xeex ak borom baatu neen. Comme Yàlla def ne moom moo yor pouvoir bi, te Yàlla def na ni mooy le père de la nation, maanaam Sénégal bu doon kër tey, Diomaye mooy papa ji. Donc papa nag dafa am fu sa njaboot di toll, yow yaa war a taxaw taxawaayu papa. Ñi lay tooñ ak ñi lay def ak ñu jub ak ñu jubal, nga baal ñëpp.
En tout cas yow ci taxawaay boobu nga nekk de vraiment. Yow ci say analyse moom.
Nga baal ñëpp.
Wax dëgg Yàlla noonu nga taxawee.
Voilà, ngir bu ko defee réew mi mën a passer phase bii. Bu réew mi passer phase bii nag, ba nga xam ni stabiliser nañ réew mi, ba défaut de paiement bi nga xam ne waa mi nga waaj a dañ Sénégal ñu dépassé ko, ba programme bi ak FMI yeeg yëpp ñu signé ko, ba réew mi mën a am koppar pour mën a fonctionner waat nag, bala nga naan naam ne fa. Boo fa newee ba pare nag moom, jumaa ji moom yaatu na. Yaa ngi dégg? Yow yaay ilimaan, mais ku bëgg a nodd na nodd. Bu ñu demee ba jub 2029, nga bañ a xeex kenn, bañ a dal ci kaw kenn. Bu fekkee da ngaa bëgg a nekk candidat, nga nekk candidat, Ousmane Sonko nekk candidat, ñeneen nekk candidat, Sénégalais yi arbitré. Loolu mooy jaadu, loolu mooy dëgg quoi. Ku waxul leneen, tu racontes n'importe quoi.
Merci Merci Cheikh, jërëjëf.
Waaw, man foofu laa ko
Kontaan naa trop trop sax. Xam naa ni dinañ ko biisaat.
Non, nañ ko biisaat kay, biisaat ko, biisaat.
Non, dinañ ko biisaat te du yàgg dara, parce que vraiment tempo bi fi nga ko teg foofu baax na. Waaw, teg nga ko ci accalmie, jàmm, loolu am na solo. Parce que itam ku nekk am nga rôle boo war a mën a jouer ci ëllëg yi ñu jëm, mu nekk ay ëllëg yu doy waar. Donc ku ci ne am nga ci rôle boo mën a jouer. Yow bi nga ci war a jouer, vraiment jouer nga ko. Ñu ñaan Yàlla rek ñi la war a dégg dégg la, muy kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk réew mi.
Dëgg la.
Ñu ñaan ñu dégg la. Parce que dégg la dafay am solo. Te buñ la déggee itam, vraiment ñu jëfee li baax ci li nga xam ni wax nga leen ko.
Dëgg la.
Loolu am na solo trop. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, dellu itam di leen baalu àq. Baalu àq bi du doy, ndax yaakaar naa ni tooñ gi du doy. Saa yu ñu yëkkatee kàddu rek, xam naa ne du ñàkk ku ko gisee neneen. Kon ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay déwéni déwén. Tabaski ren gi, bu déwén naree ñaaw, Yàlla mel ni ren. Ren nag metti na ay la yéwén, waaye fekke nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, fekkee gi rek tam daral, ndax am nañu ko fekkewul.
Dëgg la.
Kon loolu itam ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ko. Ñuy gërëm la régie bu baax a baax, di gërëm Chérif Dia itam, di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen jotaay ci Télévision Futurs Médias bu ci Yàlla ndey. Bokk yi, jërë ngeen jëf.